أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñoo ngi yéen ci firim téere di firi téere bi ñu wax Risalatu Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ci saraxa Fawaakihu Dawaani, nekk ci bunt bi baabu maa yajibu min al-wudu wal ghusl. Firi woon neen darsu bi passé, te darsu bi passé moo doon jàngal li nga xamante ni ci wàllu mbërëg, mooy laab am na ñaari xaaj, mooy fenn pay ak ñooy. Fenn pay waxoon neen, leeroon ne leen ki nga xamante ni dafa su nekkee dafa gis nga ñooy, boobaa kooku du xaar fenn pay. Waaye ko xamante ni dafay gis ñoom ñaar, su gisee fenn pay dafay xaar ñooy, waaye su xaaree ñooy ba muxtaar bi génn, boobaa mu sangu. Waaye su nga xam daa gis ñooy na, boobaa kooku du xaar fenn pay. Ñooy moom du xaar fenn pay, loolu leen waxoon. Waaye su nekkee ki nga xamante day commencé gis mbërëg, kooku bu mu si gis day sangu ñoom ñaar, wala koo xamante fenn pay rek la baaxoon di gis, waaye kooku dafay sangu. Su gisee fenn pay dafay sangu, waaye du xaar ñooy. Waaye na su nekkee dafa gis ñooy na, boobaa kooku tamit du xaar fenn pay. Leeral na leen si darsu bi yëpp. Mu ne tey ñëw si dar si kaw, mu ne raatu gis na ko baad yawmin gannaaw bis, aw yawmen wala ñaari bis, aw saat wala heure. Mu ne su nekkee daa gis mbërëg boobu noonu benn bis wala ñaari bis wala heure wala toq benn toq, ba kooku dafay sangu. Mu ne summa inna watuha dina ba damm deret bi, aw raat wala mu gis sufratun zone zone, aw kudratun wala tëkk tëkk, tarakat na bàyyi asalaatu julli bi. Summa idan qataa toog mu daggaanaas moom, ixtasalat na sangu, wasalat mu julli. Mu ne su nekkee ki nga xamante ni dafa gis moom lay, su nekkee dafa zone wala mu tëkk tëkk, boobaa su ko gisee, boobaa su gisee mbërëg moo xam bis la wala ñaari bis wala heure wala toq rek, kooku dafay sangu. Di nga leeral moo tax mu wax moom la ñëw si sara bi moom la maakaan bu nekkee alxayda aji mbërëg bi taqaat bi aji wiqante bil xusul sang bil mujarradi ru'yati si rafle aji gis fi alaamat tuur si mandargaayu la. Mu ne su nekkee ki nga xamante dafa mbërëg, su gisee si mandargaayu laab, booba kooku dafay sang. Mandargaayu laab mooy lan? Mooy mandargaayu laab mooy fenn pay wala ñooy. Ñaar yooyu waxoon nañ la ko, mooy ki nga xamante ni waxoon leeral na la ki nga xam daa gis ñooy, boobaa du xaar fenn pay. Waaye gisee fenn pay lu mu su gisee fenn pay, su nekkee ko commencé gis fenn gisee fenn pay du xaar ñooy, wala nga xam fenn pay kasi la baaxoo di gis, boobaa du xaar ñooy. Kon leeral na leen lool. Kon mandargaay laab mooy fenn pay ak ñooy. Mu ne raatu gis na, xaala wax na raatu gis na ko ay lis na maa zukira tudd na nga na xosat si ñooy aw jufuuf wala fenn pay. Mu ne baada yawmin gannaaw bis, aw yawmin wala ñaar bis, aw saat wala heure. Mu ne su nekkee daa gis fenn pay wala ñooy, moo xam gannaaw bis la ko gis, gannaaw bi benn bis la ko gis, wala ñaari bis wala heure wala benn toq rek, boobaa kooku dafay sang. Kon nit ki su gisee mbërëg bi su daggee dafa war a sang, moo xam benn bis la wala ñaari bis wala heure wala benn toq, kooku lu mu ko munti gisee rek, boobaa kooku dafay war mu dem sangu. Wal maana anna al xayda aji mbërëg mata raat saa su gisee alaama tuur mandargaay laab wa hadara mu tee waxtu salaat waxtu julli bi, mu ne fa innama li nga xamante yajib dina war alayhi si moom al xuslu sangu. Mu ne ko xamante saa su gisee mbërëg, su gisee si mandargaay laab, boobaa kooku dafay dem sangu, mooy gis feneen pay wala ñooy, boobaa kooku dafay sangu. Waaye si ñi waxoon neen si ñaari waxtu yi nga xamante ni moom la ko bëgg xoolee mooy si jamono nelaw wala si jamono waxtu julli bi di dugg. Boobaa foofu lañ waxoon dañuy bëgg mu xoolee ko foofu. Su ko xoolee, su ko gisee foofu noonu rek, boobaa foofu lay mën a xamee waxtu julli. Su ko xoolee jamono nelaw, boobaa lay xamee waxtu julli guddi bi. Waaye su ko xoolee waxtu dugg waxtu julli bi, boobaa lay xamee tisbaar wala tàkkusaan yi noonu wala kii fajar. Kon heure boobu lañuy bëgg mu xool ko, dañuy xoolee, dañ koy bëgg mu xoolee si waxtu julli bi. Waaye su ko gisee foofu noonu dafay sangu, waa kooku dafay sangu. Mu ne su nekkee ki nga xamante ne kaa di si foo xamante ni waxtu julli jotagul wala gisu ko si jamono nelaw kam 10 heures yoo ko gis, boobaa kooku sangu waru ko. Waaye lu gën moom mu sangu, waaye mu na su nekkee su ko neexee te mu xaar ba waxtu julli bi jot Mu soog a kii sangu. Waaye lu gën moom mu sangu, waaye nag su ko neexee sangu waru ko, mën naa xaar ba waxtu julli bi jot mu soog a sangu. Mu ne sawa moo xam inqitaa dagg na damu deret bi ba'da istimraar gannaaw bu continue naazil aji wàcc yawmen bis aw yawmen wala ñaari bis aw saat wala heure li anna al xayd na mbërëg la xaddin te de la aqali zaman yi lu gën a néew si jamono. Mu ne su nekkee ki nga xamante ni deret bi dafa dagg, moo xam bis la dag, benn bis la wala ñaari bis wala heure wala benn toq, boobaa ku dafay sangu. Mu ne waaye lu gën a néew si jamono ba muy ñëw, lu si gën a néew loolu amul doy. Kon mbërëg jamono ba muy ñëw amul doy. Waaye tamit jigéen am na ñetti xaaj. Bu si njëkk mooy koo xamante kay commencé gis ak ko baaxoo gis ak ki nga xamante ni dafa ëmb di gis mbërëg. Waaye di ëmb di gis mbërëg tamit foofu wutee neen. Waaye ku commencé gis mbërëg kooku lu ëpp si fanam mooy 15 fan, mënul romb 15 fan, 15 fan rek la koy lay gis mbërëg. Mu ne su nekkee ki nga xamante ni moom dakaa gis avant 15 fan, boobaa kooku dafay tàppe ba mat 15 fan. Su nekkee 5 fan la ko gis, mu toogaat avant 15 fan, mu toogaat 5 fan soog a ñëwaat, boobaa kooku dafay tàppe ba mat 15 fan. Su soogee mat 15 fan rek, boobaa lay soog a boobaa mbërëg bi si lay dagg. Mu ne waaye su nekkee tamit da am fukk ak 20, su amee comme ça 18, boobaa kooku mbërëg bi dagg, boobaa kooku dafay yokk ñaar. Su yokkee kon nekku day yokk 3 fan de, 2 fan lay yokk. Su yokkee 2 fan, su paree ba mat, mu soog a mat 15 fan. Su matee 15 fan, mbërëg bi si dagg, mu dem sangu te julli. Waaye su nekkee na moom gis na mbërëg bi mat na 15 fan, mu toogaat yeneen 15 fan, mbërëg bu ñëwaat, boobaa kooku dañuy xam ne mbërëg moom mbërëg bu bees la. Léegi mu commencé ñàkk julli, ñàkk woor, ndaxte mbërëg buy ñëwaat mbërëg bu bees la. Waaye tamit taxul na am na wuute, am ni wax si waxu suux ni mooy moom 8, moom su nekkee 8 comme Adam, su nekkee 5 fan la ko diis, su toogee 8 fan mu ñëwaat, boobaa lay jàpp ne loolu mbërëg bu bees si waxi suux noonu. Waaye si waxi Ibn Habib mooy 10 fan, mooy kon su nekkee daa am 5 fan mu dagg, mu amaat 10 fan mu ñëwaat, boobaa loolu si waxi Ibn Habib, boobaa loolu mbërëg bu bees la. Waaye ñëpp dëppoo nañ moom su nekkee 7 fan la am mu dagg, mu ñëwaat am 7 fan mu soog a ñëwaat, boobaa loolu ñëpp dëppoo nañ, boobaa loolu dañ koy jàppee benn mbërëg la, boobaa day tàppe ba mat 15 fan. Waaye lu gën a wér fi ñu dëppoo mooy mbërëg li mu koy gis mooy 15 fan, mooy 15 fan la koy gis. Waaye taxul na am na wuute, am na soxna ne 8, waaye Ibn Habib ne 50, 20. Kon foofu noonu wutee neen, waaye lu gën a wér moom, lu gën a wér mooy su mbërëg bu daggee mu toog 15 fan mu ñëwaat moom, boobaa lu gën a wér mooy kooku day jàpp ne am na mbërëg bu bees. Waaye su nekkee mbërëg bi dafay dagg dagg di ñëwaat, di dagg di ñëwaat, di dagg di ñëwaat, boobaa kooku saa su daggee su ñëwaatee dafay tàppe. Su nekkee matagut 15 fan, day dagg di ñëwaat te li muy ñëwaat matagut 15 fan, boobaa kooku dafay tàppe di tàppe ba mat 15 fan. Su matee 15 fan mu dagg, mu mbërëg bi su daggee mu sang, mu xam ne mbërëg bi dagg. Waaye nag su nekkee na moom gis na ko 19, léegi mbërëg bi dagg, boobaa du yokk 3 fan de, da lay yokk benn fan lay yokk. Su yokkee benn fan boobu noonu, après su daggee mu sang te julli, su daggee mu sang te julli, mu xam ne lay feebar. Mu ne su nekkee kon wax nañ ko commencé gis mbërëg, ku ko baaxoo gis na, boobaa kooku moom day topp Adam. Adam mën naa nekk 5 fan, mën naa nekk 10 fan, mën naa nekk 7 fan wala 8. Waaye su nekkee Adam 5 fan la, mbërëg bi dagg, boobaa day sangu te julli. Waaye su nekkee mbërëg bi daggul na, boobaa dafay yokk 3 fan. Su yokkee 3 fan, boobaa su daggee mu sangu te julli, mu xam ne feebar. Waaye su daggul Mu tamit mu xam ne loolu feebar la ndaxte waaye kenn du wax ne dafay yokk di yokk 3 fan di yokkaat ba mu mat 15 fan, déedéet. Benn 3 fan rek la fay yokk, jox koy benn 3 fan, 3 fan rek su daggee rek boobaa mu sang julli, mu xam kon mu xam ne loolu feebar. Kon kuy topp aadaam, boobaa aadaam su jeexee te mbërëg bi dagut, 3 fan rek la fay yokk. 3 fan yi su daggee rek boobaa mu sangu te julli, waaye la du yokkaat ay, du yokkaat juróom, du yokkaat ay ba mu mat 15 fan, déedéet. Kon ku nga xamante aadaam la, boobaa kooku day topp aadaam rek, waaye aadaam su jeexee boobaa bu mbërëg bi dagg, boobaa day sangu te julli. Ne ñetteel bi mooy ki nga xamante ni dafa ëmb. Ku ëmb di gis mbërëg foofu, ku ëmb di gis mbërëg kooku boobaa su ëmbee gis mbërëg boobaa kooku, kon ëmb di gis mbërëg foofu moom am na wutee, waaye am na su nekkee gannaaw 2 weer si borom waxu Siraaji Salik wala avant 3 weer si borom Laxdari, boobaa ñu moo xam ko commencé gis rek boobaa ko yàgg gis, boobaa ñun ñëpp ñoo yem, boobaa kooku dafay ñaar dafay kooku dafay sangu. Waaye nag am ku ëmb di gis ba rek wutee ne am ñi ne loolu moo si la lañ wutee mooy nekkut si ñaari, am ñi ñaari deret la, waaye déedéet, ñaari deret mooy ëmb ak gis regel, waaye déedéet am na ñi ñetti deret si loolu lañ wutee. Waaye jàppal na moom am na am ñi ëmb moom su nekkee si borom waxu Siraaju Salik 2 weer la, waaye si borom Laxdari moom 3 weer la. Waaye borom Laxdari wax ne moom mu ne du ëpp 10 fan ak maalam yu jaay dagan xam sa temps 15 fan. Kon borom Laxdari moom daa ne moom mbërëg du ëpp 15 fan. Waaye nag su nekkee diggante 3 mois ba 6 mois, foofu diggante boobu noonu am na 20 fan la koy gis, 20 fan lay gis mbërëg. Waaye su nekkee da kaa gis loo xamante ni 10 fan la, boobaa dafay yokk ñett rek, da koy tàppe ba mu mat 20 fan. Kon 20 fan rek lay gis mbërëg, waaye su nekkee da kaa gis loo xam ne matul 20 fan, boobaa dafay tàppe rek, waaye du romb 20 fan, du romb 20 fan deret bi. Moo tax mu ne ahadun day xam sa 15 fan. Mu ne layin tamaada bu continué bi yaa sama waa man ixtibaar waaye bi mu xalame alxaar li gën fa ñeel ko xaddun doye bi ixtibaar yi si xalam lu aqal lu gën a néew waxum alxitrat mooy dog li dagg wala ahadun amut doye law ñeel ko bi ixtibaar yi si xalam lu aksaru lu ëpp si jamono. Mu ne waaye suñu xoolee na si jamono lu ñu génn mbërëg lu ëpp si kii mooy 15 fan, waaye lu si gën a néew amut doye. Waaye tamit su nekkee jamono ba deret bi génn, kooku moom lu gën a bari si moom amut doye, waaye lu gën a néew si moom moom benn toq la, lu gën a néew si moom benn toq la. Waaye laab tamit lu gën a bari si moom amut doye, laab lu gën a bari si moom amut doye. Laab lu gën a néew si moom 15 fan la, laab lu gën a néew si moom 15 fan la, waaye lu gën a bari si moom loolu amut doye. Kon li ñëw si jamono bi moom lu si gën a bari 15 fan la, waaye lu si gën a néew amut doye. Waaye mooy deret bi di génn, jamono deret bi di génn foofu moom lu si gën a bari amut doye, waaye lu si gën a néew moom am na doye, mooy benn toq. Lu si gën a néew mooy benn toq. Waaye tamit laab moom wax neen laab moom lu si gën a bari 10 fan, lu si gën a néew 15 fan la, waaye lu si gën a bari amut doye. Kon teqale ne loolu te kon wax neen la li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mbërëg dafa génn, ki nga xamante ni dafa gis mbërëg wala si man na kay laabi mu gis mbërëg, waxal ni benn bis la wala ñaari bis wala heure wala benn toq rek, kooku waa saa ji gisee mbërëg dafay sangu. Kon loolu moo nekkoon tey sin darsu tey bi. Li si jub si Yàlla, li si dëng si gàtt xam-xam la. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.